Waaw, waa Ndoumbé Diop, li ñu leen waxoon lu leer la. Dañ leen waxoon ne marché bi buñ ko defaree ba pare dañuy toog waxtaan, ñu ne marché bi nii lañ koy doxalee. Waaye état du jël alalam def ko fenn ba pare, bu paree ñuy bàyyi ñu koy doxalee nañ ko daan doxalee. Buñ ko doxalee nañ ko daan doxalee, mu lakkaat, mu yàquwaat. Gis ngeen marché bi ñu ngi koy defar, pareegul sax, man ñëwaat naa fi ci beneen lakk. Gis ngeen li xew tamit ci marché Ocass. Donc ñun duñ ci amuñu ci masla. Marché bi pare na, waaye nag buñ buggee ñu ubbi ko, dañuy toog ñu waxtaan, ñu teg ay règles, ñu teg comité de gestion. Ni ma ko yàggee wax, marché day am ku koy ubbi ak ku koy tëj, am waxtu ubbi, am waxtu tëj. Waaye defaral leen ñu marché bi, ubbi leen ko tey tey tey, loolu mënta ne, loolu mënta ne. Kenn duñu sorxo sorxo, kenn duñu bumax. Bu waxtu wi jotee ñu toog waxtaanee ko ba d'accord ci niñ koy gérer, ñu gérer ko noonu. Waaw, lu leen ci neex, lu ci dal seen xel ñu wax ko, lu ci dalul seen xel ñu wax ko. Jërëjëf.